Yëmbal, waaye ci Mbour gis nañu également ministre bi yor wàllum environnement ak PCA bu AIBD, kàddu yi nga xam ne aussi daal nañ koy yëkkati marché bi, lu waral wala lu soxal installation yi nga xamante ni ñu koy am, ñu ngay alerter en tout cas commerçant yi nga xam ne ñoo fa daal di nekk.
Bon, démarche bu am solo la, parce que marché Mbour moom, ñëpp xam nañu installation yi fa doon am, lakkoon na fi lakk gu metti. Sans compter occupation yi nga xamante ni bii, xam nga marché bi day yokk tout le temps, tout le temps. Jaaykat yi dañuy yokk toujours, mënoo leen a contrôler. Marchand ambulant yi ñuy occupé ci yoonu marché yi. Tey boo demee marché bu Mbour, fu nit jaar dox dong dafay jafe.
Problème la.
Loolu ñi moom cantine yi daan nañu ko kaas, wax nañ ci ba tàyyi, ndax egg ci seen ay place yombul, ndax ñuy occuper place yi. Maa ngi fàttaliku jamono jooju sax, tontu bi bàyyeekoon ci autorités yi mooy dañ leen waxoon ni jamono jooju Mbaye Diagne moo nekkoon maire Mbour. Ni noppi nañu nga coopérer ak yéen, noppi nañu pour liggéey ak yéen, mais ñi nekk ci yoon yi occupé ko, ci seeni boutique la ñuy jëndee marchandise, soit sax ñu doon seen i jarbaat wala seen i doom. Donc bu ñu leen déguerpir léegi jot seen jikko. Cheikh Issa Sall am na lu mu fa procédé woon, da koo tegaat ci suuf. Kon ñoom commerçant yi ñoo mën a seetal seen dëkk, seen place. Ministre bi li mu def noonu lu am solo la, parce que bu jiitoo ñëpp topp ci, fu mu teg tànkam foofu mun naa set. Et moo tax ñu rafetlu démarche bi nga xam ne def na ko. Président mu ngi woon Kër Massar, yeneen ministres yi kenn ku nekk wala yeneen autorités yi dëkk ci ay gox yu wute, kenn ku nekk dem fa nga xam ne fa nga dëkk, ñuy procédé ci wàllu set setal bi. Def naa loolu am solo la. En tout cas li ma leen di ñaan rek, nañu fexe ba bu ñu ko folkloriser. Nañu ko defee comme nii ñu koy defee. Président cible fenn dem fa, bu demee ñu nekk ci liggéey bi, bu noppee def déclaration bu 5 minutes. Def naa ni loolu mooy li ci am solo. Bis bu ñu ci dugalee folklore, daañu def comme waa APR. Donc jàpp naa ni xam nañu Sénégalais li ñuy xaar ci ñoom, te gis nañu itam moom li mu entamé woon moo gën a gudd fan bu Macky Sall. Kon xëy na mu ëpp sincérité. Nit ñi am nañ ci yaakaar, te foog naa ni itam du ko bàyyi, dina continuer parce que dafa am solo. Te gis nañu ñaata ci ay tonnes mbalit ñooy bàyyeekoo ci ay gox yu bokkul, ñu leen di génnee ci place yi ñuy setal, ñaata ci ay caniveau la ñuy nettoyer. Donc lu ama am solo la loo xam ni ministre bu mu ci mën di doon, boo ciblé benn diiwaan dem fa, dina ko impacté bu baax ci wàllu set. Tey bu fekkente ni bi date bi ñëwaat na, muy samedi bi jëkk ci mois de février, ñu dindiwaat mbalit ma xam ma nga xam ne jëkkoon nañu koo dindi. Day tax mbalit du fa dajaloo. Mais bu fekkente ni bi dañ ko fa doon bàyyi, loolu moo doon indi saleté yu métti yooyu. Donc li ñu commencé ni ñëpp xam nañ dafa baax, ñëpp xam nañ dafa am solo, mais nañ fexe ba bu ci politique dugg, bu ci folklore dugg, parce que loolu dafay changer donne bi. Te loolu itam day tax nit ñi dootuñu ko jox importance bi nga xam ne joxoon nañu ko. Te nag bu ñu amul fayda wala seetlu, daañu ci dugal folklore, parce que sénégalais sénégalais la. Te comme ni ko Ousmane Sonko waxee ci déclaration bu dem bi, donte laale xëy na sujet yi duñu benn, mais mun nañu àbb fi benn wax indi ko fii, mooy sénégalais yi dañu maanaam dañu gaaw fàtte benn objectif boo xam moo leen taxoon jóg. Te objectif boobu mooy fexe ba soppi lépp loo xam ne système bi la woon, lépp ñu def ko wàllu folklore, wala lépp ñu def ci ay dépenses yoo xam ne dina am lu ci mën a wadd pour ñu coob ci. Yooyu dañ ci yooyu la ñu fiy jëkk a génnee. Gis nañu bu yooyu amee démarche yu am solo yi nga xam ne moom la ci UCG di def, nga xam ne kenn du leen devancer ci marché bi, kenn du leen ci jiitu. Ñoom déjà maa ngi leen di féliciter sax, parce que Khalifa, waa UCG, non seulement bis boobu di samedi bi jëkk ci chaque mois dafa am solo, mais Khalifa, même ñi nga xam ni dañuy def ay événement, ay événementiel, ay xew-xewu diine wala xew-xewu cosaan wala même ngénte wala dëj, da ngay bind benn correspondance kii jiite UCG ci localité bi nga dëkk. Mais Khalifa, balaa fajar éléments yi ñëw taxaw. Yow boo sàgganee balaa ngay yeewu ñu seetalal la sa quartier boobu. Donc loolu amul woon, lu am solo la loo xam ni man remarqué naa ko. Gis naa ko ci benn activité bu sëñ Xaadim Mbàkke, maa ngi koy nuyu de passage, doon def Mbuur. Bari na ñu mu woo te wuy si wuñu, ba ci autorités yi jiite dëkk ba. Waaye bi mu woowee waa UCG, ñu xam ne set setal la. Waxuma la buntu këram, waxuma la fi muy defee manifestation, mais quartier ba yëpp a set. Kon ñëpp ci bénéficié wu, te ay éléments UCG laataa fajar la ñu ñëw. Donc loolu kenn nettu màgg sa sama bopp. Mu sant leen, gërëm leen, te loolu démarche bu ama am solo la. Donc jàpp naa ne daal nañ fexe ba bu ci politique dugg, bu ci politique duggul, daañ ci am li ñu bëgg, incha Allah.
Voilà.